Jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam. Et tey nag ñu am ak mbégte ñëwaat fii ci stade municipal bu Mbour, ànd ci ak waa Ama Events. Mbokk yi, làmb ji xam ngeen ne date bi yàggoon na, xaar bi aussi sori woon na. Li okkoon Pape Abdou Fall moo daloon waa Ama Events. Làmb ji ñu jàpp ko, corona bi ñëw avorté, ñu jàppaat ko, corona bi ñëw, làmb ji avorté. Sunu borom dogal nag ñu jàppaat ko tey le 12 décembre. Ñu indi ñu grand combat boo xam ne tey boo xoolee géew bi ni mu mel rek nga xam ne tey làmb yi du yomb, ndax fii la Bombardier bëre woon ak Mbaye Samb, fii la Bombardier bëre woon ak Mor Nguer, municipal bi la assurance bëre woon ak Gambien. Mu nekk stade boo xam ne yàgg naa dégg félicitation, yàgg naa dégg décourage. Tey nag mbokk yi, ngeen ànd ak waa 24 média, ngeen ànd ci micro bi ak Ndiomb Niang Ballo, l'enfant chéri de Mbour. Tey nag ñu indi grand combat dox ci diggante Boy Mbour écurie Bombardier ak Ada Fédior écurie Jëf Jël. Mu nekk lamb joo xam ne ci luy bax la, amul ruq buy sedd. Tey fii du yomb, kurpeñ yi dana mel ne mbàccum gerte.
Cheikh, tey xel dem na ci Mbaye Gueye bu Fass tey. Xel dem na ci le premier tigre de Fass. Xale bi boo gisee ni mu ñëwee tey, nga xam ne tey lamb dellu na cosaan, lamb dellu na ba nga xam ne nii mooy Fass. Waaw, kooku mooy Balla Sy. Waaw, kooku mooy Balla Sy. Ndeysaan, doomu ndeyu Lac Rose, doomu ndeyu Balla Trois. Bokk na ci ñi nga xam ne ni tey.
Boo xoolee sama kanam, sama ginnaaw, nga xam ne champion mag tey ñoo indi Boy Mbour. Mais Santa, maa ngi lay nuyu.
Jom, maa ngi lay ziar baax.
Namu naa la.
Maa la raw.
Naka coono yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mais avant tout, félicitations.
Merci beaucoup Ndiom, merci beaucoup.
Santa, le 28 passé, arène nationale, nga bëre combat bu rëy sa diggante ak Weuz bu jàmbaar. Mais Santa, événement bi noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek. Ñun moom yàgg nañ bëre événement. Donc voilà, def nañ li ñu war a def. Ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne tamit moom rek moo am ndam. Yàlla may ñu ndam, ñu koy sant tamit. Et puis voilà, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñu ginnaaw, di sant waa Mbour, waa Sénégal, waa Yoff yëpp. Mais di encourager également sama adversaire muy Weuz Jàmbaar.
Pourquoi pas Santa bàyyi Weuz ak bés bi ba finition bi ni mujjee mu daan ko jëlu capital?
Waaw, lamb bu nekk rek ak li mu laaj. Ama boo ñëwee ci lamb en fait di bëre ak mbër mu yaakaar ci yow loo xam ne nekkul, da nga koy bàyyi ak la mu yaakaar, mu ñëw ak loolu, nga booleeg li nga yor, Yàlla suturaal la. Te ñëw na ak stratégie nag, Yàlla dooleel stratégie boobu mu sotti, may ma ndam ci kawam. Man na ma def loolu, sant Yàlla rek bu baax a baax aussi quoi.
Nga bokk ak champion Alioune Faye Pakala bés mu ñàkk, nga am ndam, noo ko dundee?
Waaw, en fait sant Yàlla rek, alhamdulilah, parce que tamit ñun ñëpp dañoo ñëwoon ut si. Kenn ku nekk rek gëm naa ne li gën ci yow la la Yàlla jox. Di encourager Pakala bu baax a baax, champion bu mag la. Bëre na, juum na, daanu na, comme li ne ku juumul doo daanu. Ki ko daan tamit champion bu mag la. Ñoom ñaar ñëpp dañ doon ut. Bu ñu sumee ko, ku ne gis na de ku nekk ñoom liggéey na. Yàlla moo ci desoon, Yàlla may na ndam ki nga xam ne moom mooy Forza. Ñun ñu ngi encouragé suñu frère Aliou Faye Pakala, di ko ñaanal Yàlla tamit boo léegi Yàlla na ko Yàlla may li gën ci moom. Waaw.
Mais seen dafa am amateur yi lu ñu koy jëwee Santa Diène Kaïré, Santa Gris 2, moom mooy tontu.
Waaw, en fait loolu moom xam nga amateur yi ñoom dañuy xool rek li nga xam ne moom la ñu bëgg teg ko ci kaw table bi. Ñaan yaa rek Yàlla na Yàlla sotti loolu. Mais moment bi aussi maa ngi ci combat, comme maa ngi ci tamit jaar na pour Sénégal yëpp xam ko. Maa ngi war a bëre dimanche prochain incha Allah le 19 maak Tanor bu Lamsar. Donc di ñaan Yàlla génn ci loolu ak ndam, buñ ci génnee après door a xool ci ñu kanam lan lay doon incha Allah rabi. Jërëjëf Ndiom.
Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar.
Tey yaa indi Boy Mbour mu war a jàkkaarloo ak Ada Fedior, le grand champion Boy Mbour. Tey noo ko indee tey?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, di leen ziar lu bari, di wax ne am nañ contentement ci wax ak yow, parce que yow sunu waay nga, sunu xarit nga. Waaw, Boy Mbour nag sunu rakk la, sunu xarit la. Dañuy ñaan Yàlla sunu borom defal ko ndam rek, noonu la demee.
Bi mu fi mujjee ci stade bi neexlewul woon, tey mu ñëw war a affronter ak Ada Fedior nga xam ne naataangoom la ci dayoo.
Waaw, loolu moo koy war a motiver ba bu dawee Ada Fayor ci biir géew bi, mu won ko ni carrément démb reeru ma. Nee naa ko tey da nga war a reer pour fayale sa reeru démb, mooy da nga ko war a daan, parce que bi nga fiy jógee da nga daanu combat boo xam ne du woon yoon. Kon Ada Fayor tey amul benn sens ci làmb ji.
Ci contact lay jeexee am ci dóor mu daanu.
Non, lu ne mën na cee am nag, parce que ñun préparé nañ suñu boy yi luñ ko war a préparé lépp. Ça dépend ci Ada Fayor rek, moom mooy xool lu mu bëgg rek ñu fekk si ko ci.
Ana Bombardier?
Mi ngi fi, mi ngi ci kawam bu baax, mi ngi préparé, di ñaan waa Mbour ñëpp ñu ñaanal ko, waa Sénégal yëpp ñaanal ko, Yàlla suñu borom defal ko ndam ci kaw bo Balla Gaye.
Waaw, ñu ngi bëgg baax di ziar.
Kii nag mooy King Kong, le grand champion, di xale bu yaru, di xale bu am mbooloo, am combat nag depuis Kaolack, su ma juumul le 18.
Incha Allahu rabbi. Waaw, di ziare ñëpp, di bëgg ñëpp, di woo waa Mbour yëpp, département, rawatuma na waa ONCAD. Xam nga fu ma jugee, di gërëm sama doom day mon Lamine. Maa ngi woo ñëpp, lambu ñoom, lambu ji dañ ko jël à sérieux. Si kàttanu Yàlla mbaax, bëgg naa waa Mbour, waa ONCAD yëpp, xam nga, génn jàppale seen doom incha Allahu rabbi le 18 décembre ñu dem Kaolack defal lu rëy ñëwaat.
Le 18 Ibou jëm Kaolack, lutte avec frappe, mais est-ce que King Kong xam na adversaire bi?
Waaw, adversaire bi xamante ne nii nii rek, parce que xam nga ñun moom comme ay mbëru mbapat la, dañoo compétir, mais xam naa ne arène bi maa ko ci gën a nekk quoi, parce que xam naa bii mooy parce que sama sixième combat. Waaw, mais xaw ma ko nag, mais xam naa ay photo lañ xamante ne nii rek, mais ñu ragaluñ loo fu ñu jëm ndax xam nañu ko.
Ngeen am sixième combat, est-ce que li nekkul pression ci yéen?
Non, wax dëgg Yàlla, lii moom nekkul dara si ñun quoi, ndax façon takkusaan bu nekk am nañ ko, te incha Allah rabbi buñ demee Yàlla dinañu defal ndam. Te waa Mbour, waa ONCAD, ñëpp a ngi si ginnaawam daal. Wax dëgg Yàlla, ku am mbooloo la, nekk tamit nit ku baax. Incha Allah fu mu dem rek Yàlla da nga siy defal ndam quoi.
Mobilisation bi ñu xamee woon King Kong le 18 Kaolack, mais est-ce que mën nga yóbbu?
Barke Serigne Touba Mbacke, mayagu nañ ma 4 car te doyul.
Barke Mouhamad.
Wóor na Yàlla, 4 car mayagu nañ ma ko te doyul. Tiset moom xaw ma nu toy bii sax bañ na ko ba dañ koy may ba promoteur bi nee na le 8 su ma fa jógee su may ñëw ma àndaale avance. Barke Sëñ Fallou Mbacke, billaay wallaay wa taalaay.
Lay wax supporters yi?
Suba teel nañ teel a ñëw, ñu teel a dem Kaolack si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xam nga yow defal lu rëy ñibbi siwaat incha Allah rabbi. Te fii la ñuy soxla nag, après bu ñu jógee Kaolack fii la ñuy ñëw si kàttanu Yàlla, ndax suba teel fan si namoon nañ ko vraiment.
Boo ci amee victoire nag da ngay ànd ak 24 média, muy télé bi xew ci jamono.
Waaw, télé ba xew si jamono, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Xëy na toog gu jëmee ñu ngi dégg say jaloor ak li ngay def vraiment si dëkk bi. Àdduna bi yëpp kontaan nañ si. Barke Serigne Fallou Mbacke, yéen a ko yor.
Merci. Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf. Boo xoolee amateurs yi ni ñu toogee nga xam ne tey làmb ñëpp a génn si. Damay wax ak gars yi ci diggante Boy Niang le Capacoli, Boy Niang fils de De Gaulle, digganteem ak Tapha Tine le géant di Bawol. Sama réalisateur topp ma. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñang baala, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Baye Mor Faye, maa lay siyaar.
Nam naa la, naka yitte yi?
Sant Yàlla baax.
Ba lépp jàmm.
Dimanche tey bi bu dellusee, Tapha Tine Boy Niang.
Combat bu metti, ku juum daanu. Boy Niang nag bu joxut bom Tapha Tine cër itam mu daan ko ni mu daan daane rek. Fu mu am lu mu am ci moom daan ko. Mais na ko jox cër rek, mais bu ko joxut cër ñàkk bu gaaw lay ñàkk. Fu Tapha am lu am Tapha am ci moom rek mu ñàkk. Maa la wax lii te du man lu ma la wax ci làmb du deñ.
Muy combat boo xam ne diggante Pikine ak Bawol.
Métti rek, déggoo la wala métti rek, mais bu Tapha jaaree fi mu war a jaar day am rek, parce que Bawol xajuñ ci kenn. Su jaaree fi mu war a jaar ndam rek lay am. Ko mën a bañ fa mu war a jaar jaaru fa. Bu jaaree fa mu war a jaar ndam rek lay am.
En tant que technicien, yàgg a fekkee lambi démb, lambi tey, looy wax ci violence bi xew léegi?
Réew mbër da daan gémboo dëkk këb dëkk ay tama dar ko mu sol dugg fukki sér ak ñaar sor silaat silaat maam bu net di sulli ñu ay géwél dar ko guddeeg bëccëg. Waaye mbër moo xam ne bu jógee dongori lay sol wala buy dox san waaye tuuba jëy sumi kooku du mbër. Mbër da daan bëre dimanche, bëre samedi, bëre altine, bëre talaata. Mais léegi ku ci am benn combat yéeg ne loolu du làmb.
Jërëjëf.
Loolu am, jërëjëf ñang baala.
Tafa, maa lay nuyu.
Ma lay siyaar.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax ñoom.
Dimanche tey bi bu jàllee ñu jëm dimanche prochain le 19, Tapha Tine Boy Niang.
Combat la, mais nag maa ngi ñaanal Tapha Tine Yàlla may ko ndam lu sedd guy, muy sama doomu ndey, sama turandoor, di sama lépp, te incha Allah day am ndam lu sedd guy si Boy Niang incha Allah. Daal loolu laa yéene te loolu laa koy ñaanal it aussi.
Duggoon na Pikine, jëmaat Pikine, nga yaakaar ne combat bi du nekk en jeu ci Tapha Tine?
Li amoon contre Ama Baldé du amaat. Loolu daa am lu ko waraloon rek, waaye du amaat incha Allah. Tapha dina indi loo xam da nga naan kii du Tapha Tine, te maa la ko wax fii, di nga ne Tapha Tine waxoon na ma ko. Dimanche incha Allah di nga ne Tapha Tine waxoon na ma ko, te loolay am it incha Allah.
Mais en tant que champion, nekk technicien, ak violence bi xew léegi, tojante bopp yi, deret ji bari.
Waaw, mais loolu war nañ ciy wax. Ñi ànd ak mbër yi, ñi ànd ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom, parce que làmb sport la, du violence, du dara, sport la. Tey li am Tëngéej, am diggante Papa Sow ak Siteu, neexul kenn. Ñun en tant que ñun kii comment adresse amateur, ñun ñooy ñàkk toujours, ñun ñooy ñàkk, parce que dañuy dagg suñu ticket di seetaan. Bu làmb ñàkk jeexee ñooy ñàkk, bu yàqoo ñooy ñàkk. Kon vraiment nañ seet lu gën a rafet làmb ñu ko def. CNG di bàyyi xel lu bëree bëri ci violence bi am ci làmb yi. Promoteur bu tëggat làmb da am sécurité bu doy, bu amul sécurité nay arrêté làmb jooju. Man loolu laa gis man, parce que làmb ji problème mu sécurité am na ci, problème mu CNG am na ci yoon aussi. Kon nag nañ seet nu làmb gën a rafetee ñu koy doxal. Vraiment li am ci làmb fi mu toll nii doy na waar lool. Ñi ànd ak mbër yi nañ bàyyi violence bi ñuy def ci làmb yi. Làmb sport noble la. Vraiment nañ seet nu naay see ñu koy def daal. Loolu laa amoon pour wax ci làmb ji. Vraiment kontaan naa lool njomb.
Gora, maa lay nuyu.
Maa lay ziar Ndiobo.
Ça va, naka yi tey?
Sant Yàlla baax a baax.
Dimanche tey bi bu dellusee arène nationale, Tapha Tine Boy Niang.
Waaw, combat la nag, combat la, combat technique la. Ku ëpp calcul rek yaa daan.
Est-ce que yaa ngi séntu mu am dóor mu daanu?
Mën na ci am nag, mais mën na ca bañ a am nag. Xeex mën naa bañ a bëri quoi. Waaw, ku ëpp calcul rek yaa daan.
Noo gisee violence bi xew ci làmb léegi?
Waaw, da loolu dafa nar a yàq làmb quoi, parce que ñii ñëw fii nii làmb moo leen fi indi, mais da ngay ñëw ci làmb xeer yi, suuf si, da nga dem bu yàggee dootoo ñëwee ñëw ci làmb quoi. Waaw, ñun sport la ñuy dund. Làmb bu am dañuy bëgg ñëw seetaan, Mais lii ni bu yàggee da ngay ragal. Da ngay ñëw làmb ñu lay xëpp suuf, xeer yi fii, da nga dem bay dootoo am sax fitu ñëw si làmb quoi. War nañ cee wax bu baax quoi, vraiment. Waaw, lii moom war nañ cee wax quoi bu baax a baax a baax. Ñi bëréewul dañoo war a toog. Ñi ànd ak mbër yi ñu ànd ak mbër yi, ñi bëréewul ñu dem toog seetaan. Loolu mooy yoon quoi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Le grand champion Obama, maa lay nuyu.
Maa lay fay njomb.
Lamb ji yàggoon na presque 2 ans, saa buñ ko jàppee feebar bi ñëw.
Waaw, mu nekk lu métti ci ñaari mbër yëpp nag, ndax ku ne xam na lu ci pousse lamb day métti, xaalis bi dina manqué, préparation bi dina métti, te promoteur bi du yoraat doole joo xamante ne dina la ko dollil. Même promoteur bi tam day métti si moom. Kon bu Yàlla dogalee bañ war ko bëre tey, kon dañuy santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla na feebar bi mu jeex tàkk ci réew mi quoi.
Dimanche tey bi bu dellusee arène nationale, Tapha Tine le géant di Bawal ak Boy Niang Pikine.
Waaw, mu nekk combat bu neex bu Sénégal àdduna bi yëpp di xaar. Tapha Tine ku ne xam ne bagarreur la, xeexkat la. Boy Niang day xeex et puis en plus technicien la. Kon combat la boo xamante ni Boy Niang dafa war a mën a ñëw pour jaar ci kawam, pour bu jàkkaar ji war a jàkkaar ak Balla Gaye. Tapha Tine est-ce que dina ko may loolu? Loolu mooy coow li. En tout cas daal ñoom ñaar ku juum rek daanu. Mu nekk combat boo xamante daal bëre mën na fa am, waaye nag xalaat naa ci dóor mu daanu de. Maa la wax lii. Mën naa am dóor mu daanu de. Lu leer laa lay wax nii. Ñaari ponkal la te Tapha Tine ku ne xam na ni relance bi baax na te xeexkat la nag te cuunewul. Ñu bëri dañu yaakaar Tapha Tine bëri ba bëriwul, mais nag Tapha Tine wet gi ku ci dal mbooti la. Boo xoolee ni mu def Yékini Junior nga xam ne ni wet gi neex na lool. Te pourquoi pas mënu mbooti Boy Niang, pourquoi pas mënul dóor Boy Niang, lépp ak ci biir.
À suivre dimanche.
À suivre dimanche incha allah.
Seen maa ngi lay nuyu.
Waay jaajëf, waay jaajëf.
Maa lay bëggee.
Jaajëf.
Naka coono yi?
Sant Yàlla.
En tant que amateur, en tant que technicien, yàgg fekkee làmb, li xew léegi tojante bopp, yàq mu bari mi.
Waaw, ah fi mu ne nii ñun suñu xel dalul parce que fi mu nekk nii ci ñaari cimbikaay yi danoo dend. Booy Mbuur moo njëkk a ñëw samp beneen moor bi mbëru xaw ma aada fajoor la xaw ma ñëw ñoom it. Fi mu nekk nii am na nu muy demee rek, lamb ji dina am problème. Lii nag dañ see war a kii parce que ñun lamb lañ am, mooy suñu cosaan te ñu koy bëgg a yàqal. Fi mu nekk nii xoolal fi mu ne 2 ans mënatunoo amunoo seetaan dara. Da ngay dem ba yow mi nga xam ne yaay amateur sax da ngay découragé vraiment di jël te parce que ñun lamb ju am dañuy bëgg a seetaan ba billet bi gën a seer la ñuy jël. Bu dee 10 000 moom la ñuy jël, bu dee 5 000 moom la ñuy jël. Mais lii ngay gis nii, lii jëmalewul affaire bi kanam. Xalaat naa ne nag il faut CNG jël yeneen matuwaay parce que boo xool MMA niñ ko organiser te ñoom gënuñu ñu ay doomu aadama rek lañ, ñun war nañoo mën a organiser. Waaw, seulement ñun suñu culture lañ gën a sàmm parce que boo gisee affaire bi xaw a demee nii mooy ni ñuy bàyyee gars yi di bàkkoog te loolu moom mooy neexal làmb. Léegi nag buñ buggee yàq làmb ji, CNG dafa war a privé bàkku yeeg cambal cambal yi, xam nga loolu la ñu war a def. Ñun vraiment buñ làmb ji daal am nañ luñ si metti quoi vraiment.
Dimanche Tapha Tine Boy Niang.
Bon, Tapha Tine Boy Niang nag ñaari mbër lañ, ñaari mbër lañ loo xam ne nii fi mu nekk surprise mën na am parce que Tapha Tine noonu nga koy gis mbër la moo xam ne nii dafa mën bis fa nga ko dul yaakaaree rek fa lay ñëwee te bés bu dof dof loo Boy Niang ba mu kor ko mën na koo gaañ. Boy Niang it ku ñime ku mën a liir làmb la parce que boo xoolee bërëm ak doomu ba rek ko Balla Gaye bi fa ngay xamee ne liir katu làmb la. Mën na moom it surprise mën na am foofu mais ñun ay amateur lañ, ñoom ñaar ñëpp suñuy mbër lañ, que le meilleur gagne.
Merci beaucoup.
Oui.
Chef, maa ngi lay nuyu.
Ça va, maa ngi lay ziar bu baax.
Damaa gis li xewoon dimanche passé arène nationale, Siteu Papa Sow, boo xoolee ñaari cimbikaayu mbër yi dañu xaw a dendee.
Waaw, mais loolu ci problème organisation la rek quoi, parce que lamb ñun ñoo ko moom. Bon, vraiment tubaab yi gënuñu ñu, ëppale wuñ ñu dara. Bon, organisation rek la ñu ëppalee ak discipline, parce que tey jii boo organisé discipline amul rek nga jël say mesures, loolu rek mooy defar. Parce que lii nii warul am. Da nga gis booy bi mu ñëwee dañuy jël ay barrières teg seen diggante te dara wóoru ci, lu mu gën a guddi mën na yàqu. Léegi nag loolu mooy defar, maanaam tubaab yi gënuñu dara, élément doo gis kenn ku dugg ci biir te loolu organisation rek la, gars yi dañuy dem seetaani rek. Loolu nag man CNG rek laay blâmer, ñoom ñoo ci war a jël ay mesures sévères yoo xam ne amul ay explication, dafay sévère rek ñu mën a defar, parce que boo melul ni koy yàq rek doo defar. Man daal loolu moo ci suma xalaat quoi, franchement.
Dimanche nga jëm arène nationale, Tapha Tine Boy Niang.
Waaw, loolu nag yaa ngi wax combat bu rëy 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 rëy, parce que dafay nekk grand contre petit laa mën a wax quoi, parce que Boy Niang dafa bëgg a yéeg te nee na kenn du ko téye, te Tapha Tine aussi géant la. Tapha moom wax dëgg Yàlla su mayewul dara téye boppam, Boy Niang mën na am problème. Te Boy Niang aussi li grand bi wax rek dafay lire jeu. Boy Niang mbër mu am lecture de combat la, voilà, loo ko may nag mu jël.
Day mel ni ku la ragal, mais day lire le combat. Voilà, loolu moom mooy enjeu wu làmb bi quoi en fait. Voilà, mais que le meilleur gagne.
Merci beaucoup.
Merci.
Moytul ma Tapha Tine bu la kor. Waaw, loxo bi dafa diis, fu mu dal buntu feeñ.
Looy wax 24 média, télé bi xew ci jamono?
Non, yow nee naa la yow yaay làmb ñoom, yow loo doxalul rek baaxul. Waaw, lii ca kaw ca kanam rek incha Allah. Yow bu ragal dara, Ndiomou Niang Mballo borom Mbour Géej.
Maa ngi ak Mbaye Sarr, le grand technicien, le grand chroniqueur de la lutte sénégalaise. Kii ma jàkkaarlool mooy léppi le B52 de Mbour, Serigne Dia Bombardier. Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiobou, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu waa Petite Côte yëpp nag, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a nekk journaliste Mbour, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal.
Lamb ji nekk lamb joo xam ne xaar bi yàggoon na presque. Pape Abdou Fall li ko daloon xaw naa dal promoteur bii. Sunu borom dogal tey ñu teew di xaar combat yi sotti.
Mais lamb ji, man li may njëkk a wax rek, organisation bi laay wax quoi, parce que lamb boo koy tëgg fi mu toll nii, li nga war a njëkk a def mooy organisation. Te xale yi ni ñuy def nii di sëlaxaati ay suuf bokkul ci organisation bu rafet. Bi ci des mooy mbër yi dañoo bari trop si géew bi. Mbër boo lamb boo koy organiser da ngay limiter mbër yi, mais lu bëgg a mat 15 mbër ku ne ànd ak 30 personnes, organisation bi mënul jaar yoon. Waaw, ba pare sécurité bi doyul. Lambu Mbour liñ ci war a def mooy sécurité, sécurité bi moo des quoi. Waaw, loolu moom lu ñu war a xoolaat la, problème sécurité. Balaa ngaa wax organisation da ngay wax sécurité ba pare. Waaw, loolu daal xam naa ne moom bokk na ci sikku làmb Mbour.
Dimanche, Tapha Tine Boy Niang.
Non, lamb ju neex la, lamb ju neex la, parce que ñaari mbër yëpp ñu ngi ci état. Man xool naa ñaari mbër yëpp ñu ngi ci état, te seeni mbokk tamit topp nañ leen. En tout cas ku ci caaxaan rek sa morom dina la daan incha Allah. Waaw, man loolu laa gis, ku ci raf tuuti rek, xeeb tuuti lu mu bis bi lu mu néew néew, ah sa morom dina am ndam sa kaw, parce que gis naa ñaari mbër yëpp ñu ngi ci état daal waaw.
Ana Bombardier?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm bu baax, mi ngi ci jàmm.
Mi ngi ci jàmm.
Waaw, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm.
Mi ngi waaj digganteem ak Balla Gaye.
Waa, ñu ngi waaj bu baax nag, parce que nit moom bu fekkente ne da am foo jógee am foo jëm, waaj bi jarul sax di wax, parce que loo xam ne Sénégal adduna bi yëpp a ko yëg, jarul di wax, jarul di manifester. Waaj xaar bis ba Yàlla may ñu ndam ci kanamu Balla Gaye. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Merci beaucoup.
Amiin.
Municipal bu Mbour. Ñu ànd ak waa Ama Events. Ah oui, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi ba léegi. Dara amagul. Mbeex nekk écurie Mbour Montagne, attention. Ah oui, Mbeex mépp na. Dafa mime léegi waaye demul, attention, moo dugal na gauche. Modou Lo Onkat Mbolo ak Mbeex écurie Mbour Montagne ndeysaan. Ñaari mbër yi ba léegi dara amagul. Ah oui, Modou Lo Onkat Mbolo moom moo ngemboo sëru wise bi takk sengoor weex yi. Attention, Mbeex moo ñëwoon kanam, moom moo ngemboo ngemb lu xonq li. Ah oui, ñu ngi damante baaraam. Ñaari mbër yaa ngi damante baaraam mbokk yi. Ah oui, ñu ngi roof fa ca kaw. Ñoo ngi roof fa ca kaw. Modou Lo ak Mbeex ndeysaan. Tey nekk le 12 décembre 2021. Ñu ànd ci ak waa Ama Events. Attention, Modou Lo daw na uti contact bi. Modou Lo daw na uti contact bi, attention. Mbeex door na. Ah oui, Mbeex door na, booy xool Modou Lo toujours, attention. Ah oui, ah oui, Mbeex dugal na coup. Mbeex dugal na arrêt droite léegi. Ah oui, ñaari mbër yi ñu ngi lewtoo ca kaw. Xam nga nag combat bi combat déclenchement la. Et puis ñoom ñaar tey ku ci génn ak victoire dafa am fu la yóbbu. Loolu moo tax combat bi du yomb. Waaw, ñu ngi damante baaraam. Waaw, attention, daw na génnaat. Daw na génnaat. Daw na génnaat, Modou Lo daw na jël ko, génnaat na. Attention, Modou Lo toujours contact la wër. Ah oui, mbaa door mu daan du am. Mbaa door mu daanu du am. Ah oui, ñaari mbër yaa ngi contact ci suuf. Mbeex mi ngi door, Modou Lo mi ngi bëre. Ah oui, toujours Modou Lo contact bi la wër. Ah oui, toujours Modou Lo contact bi la wër. Waaye toujours Mbeex day génn droite bi ndeysaan di door, di dégager uppercut. Ah oui, ñoo ngi roofoo ci suuf. Waaw, dañu mbaar. Ñaari mbër yi dañu mbaar. Waaw, dañu mbaar ci suuf ndeysaan. Modou Lo Onkat Mbolo moom moo jàpp. Mbeex toujours mi ngi téye ci épaule yi. Amul ngemb, amul dara ndeysaan, dafa jafatu rek. Waaw, Mbeex bu Onkat, Mbeex bu écurie Pakala dafa jafandu. Modou Lo moo am ngemb. Modou Lo, attention, Modou Lo takk na ko. Modou Lo takk na ko. Waaw, da ko ceinturé. Modou Lo da ko ceinturé. Mbeex am na ngemb. Attention, mu ngi koy songale. Dafa diis. Dafa diis. Waaw, dafa diis ndeysaan. Booy xool Modou Lo moo gën a nekk ci position bu baax. Ah oui, Modou Lo moo gën a nekk ci position bu baax. Waaw, Modou Lo, attention, luy am fii galgal bi. Attention, Mbeex am na lu muy tante. Ah oui, attention, mot na ko, daan na ko jël bu rëy waay. Oh, Mbeex bu écurie Pakala daan na Modou Lo bu Onkat Mbolo. Bëre woon ak Mbaye Samb fii la Bombardier bëre woon ak Mor Nguer. Bombardier le grand champion doon doomu dëkk bi, deux fois roi des arènes. Tey nag waa Ama Events ñu ànd ci ak Boubacar Niang, Ñang baala borom xobi lem. Tey nag moo ñu fi indi ci diggante Boy Mbour écurie Bombardier, Ada Fedior écurie Jëf Jël. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, Niang Bara tamit maa ngi lay fay di la ziar, di am mbégte si dajex yow. Ah, di nuyu tamit waa 24 média yëpp, di nuyu waa Mbour, di kontaan bu baax si taxawaay bi ngeen def si bis bi tey, parce que man journaliste la, donc su ma gisee samay mbokk journaliste damay kontaan.
Dëgg la.
Boubacar, tey nga ñëw Mbour, mu nekk sa première édition. Pourquoi Boy Mbour Ada Fidior?
Waaw, combat bi boo xoolee ñoom ñaar dañu yàgg bëggante et combat bi nag dafa yàgg parce que boo xoolee depuis début pandémie bi lañ ko taxawloon, mais tout le temps am na trois reports. Donc vraiment ma si profité pour remercier bu baax mbëri ak staff bi parce que combat bu yàgg la ñaa combat bu yàgg trop sax. Boo xoolee combat bi ak combat Papa Sow Siteu presque ñoo taxawandoo, ñoo waroon amandoo. Voilà, li Yàlla tey la koy doog a dogal. Mu nekk ñaari champion yoo xam ne li ma si bëgg mooy tey ji sama politique lan la, mooy ñëw fii Mbour di détecter ay jeunes talents, jëm leen yóbbu Dakar, boole leen foofu ay champion wu Dakar, parce que je pense que tey ji Mbour mbëri ñi ngi ciy def seen preuve, mais baax na tamit à un moment donné ñu am beneen association sportive jóge fii dem Dakar bëre fa tamit. Loolu da ci am solo. Di remercier bu baax public mbourois parce que gis nga ñëw nañ malgré téq-téq yi am ci combat bi yëpp yëpp yëpp, ils ont répondu présent. Di nuyu tamit yéen médias yi, xam nga vraiment ak parrain bi monsieur le maire Fallou Sylla ak mboolem parrain yi nekk ci gala bi ak staff bi aussi, ñoom Aziz, Ami Collé, ñoom ñëpp vraiment di remercier ñëpp quoi.
Wax na dëgg, dañ koy masawu ndax li laal Pape Abdou Fall moo ko laal. Combat bi date bi sori woon na, yàgg na, muñ na, mbëri aussi muñ nañu. Mais ñu gis tamit nga jël parrain bi, parrain du jour, monsieur le maire Fallou Sylla.
Waaw, monsieur le maire Fallou Sylla, dama dégg si moom lenn, gis ko mu doy ma, ma def ko parrain. Man bon du ma mburuwaa, mais mën naa ne li ma fi nekk bëri na, mais dañ ma mës a yóbbu këram, wan ma këram, ma gis ne amul benn protocole pour dugg fa. Ñu ne ma yéen waa Mbour, ne ma benn numéro la yor, boo ko woowee jot ko te il est accessible. Man ñooñu ñooy sama modèle politique. Parce que tey jii Sénégal dafa toll foo xam ne développement bi ñu bëgg, émergence bi ñu bëgg, il faut un nouveau type de Sénégalais, mooy nit ñi oyof. Mooy tey jii mënoo nekk administrateur, say administré mënuñu jot si yow. Ñaar buñ la woowee du la jot, bu ñëwee sa kër doo leen recevoir. Man je pense que type bu politicien boobu dañ ko war a écarter, te tey jii Fallou Sylla mi ngi incarné boobu valeur, loolu moo tax ma tuddee ko.
Tey nag moom moo décroché combat bu rëy, combat bu am coow, wulli digganteem ak Big Pato, muy combat boo xam ne boo ko yóbbu woon arène nationale mu fees. Est-ce que amateur yi mën nañoo xam lamb jooju fan la?
Voilà, ma lamb jooju incha allah Dakar lay amee. Ñi ngi koy prévoir mois de février bu neexee Yàlla, février bii di ñëw incha allah ci lañ koy prévoir. Mais Mbour fii ñi ngi xool aussi mois de janvier bi. Combat spécial bi nga xam ne mooy ñoom Luc Nicolaï te mu jëwuloon am, ñu xool nun koy defaraatee parce que yëpp bokkoon na ci gàllankooru Covid bi. Ñu ñëw bëre fii di def peut-être benn appel rek ci mbëru Mbour yi ak seen manager yi pour ñu xam ne réglementation làmb aussi bu Dakar ak bu Mbour yëpp benn la. C'est-à-dire cas force majeure mooy permettre mbër bañ a mbër bëreel promoteur. Mais bu fekkee ne report bi du si promoteur bi, loolu mbër bi amul sañ-sañu ñëw ne du ma bërewaat. Donc il faut ñuy comprendre ante di jàppalante. Léegi nag mën nañ trouver toujours ay accord, ay arrangement yoo xam ne entre mbër bi ak promoteur bi ñu jàppalante. Mais mbër bi bu mu tiiree rek à chaque fois xool intérêt am, parce que promoteur mi joxe alalam toog 2 ans, kooku kan moo ko gën a sonn? Yow mbër bi dañ la jox xaalis, mais promoteur bi amul retour d'investissement, ñaa amul. Fii combat bi ça fait li ma si def xaw ma ñaata, dama koy fàtt. Donc tey ji li ma si amal soxla mooy mu am si jàmm ak salaam, mbëri libéré wu seen engagement, mën a dem defi leneen, man it ma mën a def leneen. Donc waa acteur u làmb Mbuur yi nañ delloo siwaat seen xel côté boobu, yombal promoteur bi liggéey, parce que promoteur da nga koy yombal liggéey pour vraiment muy am courage di ñëwaat di xam nga di def yeneen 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 événement quoi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup ñaa, merci beaucoup, kontaan naa.
Bi mooy premier combat dooram de.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñëwaat nañu ci deuxième combat d'or de la soirée. Tey nekk le 12 décembre 2021, ñu ànd ci ak waa Ama Events, Ama Events ndeysaan, ci njiitalu Boubacar Niang bu sunu lamb, ñu ngi koy nuyu. Deuxième combat bi nag moo nekk ci diggante John Sina ak Robert Ndiaye 2 bu écurie Tefes. Arbitre sifflé na ndeysaan, arbitre sifflé na. Robert Ndiaye numéro 2 moo ñëwoon gannaaw, John Sina mooy ngem.
Am na crochet gauche boo xam ne bii su ko jëloon, su ko utiliser woon am dara, mais dama xamul lan la lal ci suuf.
Ba nanguwul a dem. Waaw, est-ce que dafa xam mbër bi ci riposte contre ak yooyu man naa am, mais fi mu nekk nii daal Robert réeragul ci combat bi. Waaw, te mbër moom bu réerul du daanu. Waaw.
Wax na dëgg ndeysaan, waxu technicien la. Attention, ah oui, Robert Ndiaye cokkaas na ak gauche bi, gis nga John Sina dem na jël na ko. Oh, mbaa door mu daanu am, door mu daanu mbaa du am, door mu daanu mbaa du am. Oh non, xeex bi metti na. Ah oui, xeex bi metti na, xeex bi metti na. Mais dafa mel ne.
Boo gisee li ma la doon wax. Gon John Sina bëre.
Xaar arbitre sifflé jox la victoire ndeysaan, nga ñibbi dem bégal say supporters. Ah oui, ah oui, Robert Ndiaye day perte, am na 5 avertissement, disqualifié ndeysaan. Ah oui, John Sina gagné na Robert Ndiaye par avertissement. L'enfant chéri de Mboulem, le grand champion. Mais maa ngi lay nuyu.
Maa lay siyaar wër, maa lay fay.
Waaw, dégg nga amateur di le champion feeñ na Mboulem.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Fu mu toll nii moom nañ jox ci combat yi. Ñun yàgg nañu bëre, mais gars yi du ñu woon jox ci combat yi. Booy bi bu dee dëgg la, du ma moromam, xam naa du ma moromam. Dafa am yaram nii, mais man du ma moromam. Man fii def naa fi lu ne. Ñoom Bala 3 daje na si mbapat ak ñoom Boye Ngaay mbër poids lourd, daan naa leen mbapat te ñoom ay poids lourd lañu. Fu mu toll nii man Bala 3 laa soxla. Bala 3 laa bëgg ñu jox ma ko. Man bëgg maa bëre ak booy xale yi, dama leen a xeeb. Yaa nga dëgg, ñun dañu fooyee bëre, fooyee xeex. Yaa ngi dëgg li ma la wax. Damaa bëgg nag ngeen di félicité waa Mboulem bu baax. Maa ngi félicité waa Mboulem yëpp ak waa Gagna suñ ci mbaaraan, bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Di nuyu sama supporter parce que dañoo sonn ci man. Di nuyu toxoon tam yi nga xam ne dafa bàyyi liggéeyam Dakar ñëw fii lépp ngir man. Waaw, léegi lépp mu bëgg yàlla na ko yàlla def, yàlla na ko yàlla fay xolam quoi. Moussa Sène itam ama fayam quoi, parce que dafa sonn ci man. Moussa Sène dafa sonn ci man, yàlla na ko yàlla fay xolam.
Mais dama gis combat bi toujours rek yaa ngi ut door mu daan, dafa mel ne.
Waaw, wax dëgg ne yàlla, booy bu ma batoon ma daan ko, bu bëree ma noq ko, ma ñuus ko, parce que maa ko ëpp compétiteur fu maa ko dàq bëre, du ma morom. Bu ñu téyante woon ngeen xam.
Lépp lu mu indi ñu jox.
Bu ñu téyante woon ñu bëree ba mu rëw, bu ñu téyante woon naa ko bëree ba Sénégal weddi ko. Mais nag jàmbaar la. Lii nii yàlla na am beneen ndam bi nga xam ne bu amee combat yàlla na ko yàlla may ndam, parce que tamit ñun ñooy mayante xaalis. Kon li mën a am tey su ma amee victoire ci moom la ko, moom it naa ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram moom it. Yéen nag maa ngi sant bu baax yéen, parce que vraiment ay nit ñi ay seen liggéey rafet na quoi.
24 média.
Waaw, di sant ay Youssouf, ay Youssoufa, sama boy yëpp, vraiment sant nañ ci combat bi quoi. Waaw, sama xol dafa tooy quoi.
Looy wax supporter yi?
Supporters yi maa ngi sant di leen gërëm rek, parce que il est temps su ma jógee ñu jóg, su ma jooyee ñu jóg, su ma toogee ñu toog. May lancé benn appel quoi, sama gars yi jóge fi daaw si géej gi, yàlla neen yàlla yërëm te jégal leen. Ngeen ñaanal jël parce que sama xol moo tooy, bu ma daanee sama xel dafa dem si ñoom.
Ana Mbalka 2.
Sama xol fees, moom mu ngi fële taxaw, moom mu ngi fële, ku baax la moom it, sonn na ci combat bi, jàpp ci. Vraiment jërë ngeen jëf yéen, kontaan nañ baax a baax a baax, jërë ngeen.
Ñi ngi ak sama yaay Issa Sène. Tey nag mu bokk ci délégation bu riis, muy monsieur Fallou Sylla, nekk maire dëkk bi. Yaay booy, lamb ji yàgg na, xaar bi yàgg na, presque 2 ans ñuy xaar coronavirus bi ñëw, lamb ji avorté. Suñu borom dogal tey ñu décroché lamb ji, nga ànd ak monsieur le maire. Tey loo yëg tey ci bés bi?
Xanaa kontaan rek, di sant yàlla nag, di jul ci yonent bi, di leen ñaanal sama doom yi, ndax xam naa ne man sama doom laa taxawal. Di sant nag, di kontaan rek nag, di ñaan yàlla lii sax fi daak, ndax lii moo ñuy suqali, mooy tax ñu mën a solo, mooy tax ñu mën a génn. Surtout nag ñu tuddee rapport bi suñu maire, mu nekk loo xam ne suñu fierté la, dañ cee kontaan. Ah, di ñaan yàlla nag bu mu fi gëjëti, toujours jot rek nañu tëgg làmb, ndax Mbuur daanaka ni programme bi bari di leen tëgg làmb. Làmb dafa neex, man làmb rek laa bëgg. Saa yu ngeen tëggee làmb, su ma ko yëgee maa commandé dañ ñëw ci làmb yi. Yal na yàlla jàppale leen nag, musal leen ci lépp luy lore làmb ji. Yàlla moo am benn relation, yàlla na ko yàlla defar daal ba mu baax, yàlla baax na.
Dama gis moom ci boppam lépp lu muy dox rek, bu ko laaj lu muy dox, lépp loo xamante ne nii luy jëmale dëkk bi kanam moom lay dox ci ndigalu monsieur le maire. Tey nga ànd ak moom tey, dafa mel ne tey am ngeen contentement bu mag a mag.
Waa tey dañoo bëgg, tey moom dañoo bëgg ba xamante ne nii li ñu bëgg a wax sax mënuñu ko wax, ndax xol bu sedd guyu. En tant que suñu maire nga xam ne fi mu nekk dëkk bi lañ bëgg, te it bëgg nañ ñëpp jàppale ci dëkk bi. Ñu ñaan yàlla nag ñu gañe dëkk bis bu ñu gañe dëkk bi nga xam ne maire amba ana du dellu ginnaaw. Li mu wax ne stade bi na ko defar, dina ko defar ba mu baax, ba nga xamee ne ku ñëw yéeg ci kaw tribune bi nga xam ne fii stade la. Loolu la ñu ñaan yàlla ak kontaante. Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Moment bi nag ñu ngi ci dernier réglage yi ci grand combat bi, Boy Mbour ak Ada Fidior.
Mais ma taxaw ak sama genn wàll, suma xarit Jules bu Sali, nekk ndaanaan boo xamante ne nii kenn dootu ko naatable. Jules, maa ngi lay nuyu.
Ndiom, ñu ngi lay fay. Salaamaaleykum, ñu nuyu mbokki Mbour, mbokki Sénégal, di nuyu mbokki làmb yëpp, di kontaan ci làmb ji parce que làmb ju mag la. Ñu ngi waaj a grand combat bi, ñu ngi kontaan daal bu baax.
Nga gëj a bëre fii tey ci municipal bi depuis suma juuma sa diggante ak Pàccam, mu nekkoon combat boo xam ne combat amateur la woon. Boobu ba léegi Jules ci lu mu nekk?
Waaw, Jules mu ngi si ay entraînement am, di entraîné di waaj. Ñun ay mbër lañ, bu ñu amee combat dañuy entraîné, bu ñu amul combat dañuy entraîné. Waaw, ñun ñu ngi suñuy préparation, bu yoon tey pare nañ di xaar combat quoi, waaw.
Naka entraînement yi?
Waaw, ñu ngi si kawam bu baax a baax.
Moment bi amoo combat, ñaata séance nga def par jour?
Waaw, ñaari séance rek, yenn saa yi benn, parce que ñun dañuy entraîné depuis boobu ba léegi di xaar. Ñu ñuy proposé ay combat sax, ménagère bi mu ngi siy waxtaan, xëy na bu jubóo ay fan yow dañu tooylaat suñu ngemb.
Yaa ngi taxaw ci télé bi xew ci jamono muy 24 média, ñu ànd ci ak waa Mbour gépp, muy loo xamante ne ni lu bees la, ñu ne ñu ngi dox sa combat. Est-ce que mën nañu koo xam ndax yaa ngi ci 24 média?
Waaw, xam nga combat bu taxawul mënoo ko wax ne, mais ñu ngi dox ay combat ak ay adversaire. Bu taxawee yow xam nga ne di nga si xam dara, yow sama genn wàll nga, sama doomu ndey nga, bu taxawee di nga si xam dara, mais comme taxawagul mënaguñ ci wax lu leer quoi. Si négociation yi lañ ne, ñu ngi négocier daal.
Dinaa ñëw Saly seet si la.
Waaw, incha Allah ñu ngi lay xaar.
Merci beaucoup.
Jërëjëf ñoom.
Comme ni ma la ko waxee woon rek, moment bi ñu toll nii ñoo ngi ci dernier réglage yi. Boy Mbour, Ada Fédior. Heure bii nag techniciens yi kenn du wax, ñëppay noppi. Waaye maa ngi ak benn ndaanaan kii, ku ko xam xam ko ci làmb, ku ko xam xam ko ci géewu làmb, muy mag ci mbir mag seen pàccaam. Moment bii nag moom yàgg naa am mbër, yàgg naa uuf ci mukaay. Ma bëggoon koo laaj diggante Boy Mbour ak Ada Fédior. Maa ngi lay nuyu Youssou.
Maa lay fay ñomb, di la sant, di la gërëm bu baax a baax. Waaw, lamb ji moom fu mu toll nii moom ni mu demee nii moom, ku si wax dara nii instant yi pol da ngay wax lu la neex rek. Lamb ji instant yi 50-50 la. Li ma gis, ñaari mbër yëpp sawar nañ, ñoom ñaar ñëpp am nañ mystique, am nañ gàllaaj, mais xam naa ne lamb ji lu mu yàgg-yàgg moom si bëre lay jeexee moom. Lu mu yàgg-yàgg si bëre lay. Ñoom ñaar daal ku si may sa morom dara lu tuuti rek, kasa des jël ko moom.
Nga yàgg a toog ci cimikaay, est-ce que gàllaaj jàppul kenn?
Non, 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 tey moom franchement gisuma si ñoom ñaar ñi. Ñoom ñaar ñëpp a sawar, ñoom ñaar ñëpp a nekk à 100%. Waaw, ñoom ñaar ñëpp a nekk. Ku la wax ne la kenn gàllaaj jàpp na ko si waxul dëgg, gisuma ko, gisuma ko.
Mën naa am door mu daanu.
Déedéet, xalaatuma ko si. Lamb bi si bëre lay jeexee, si bëre lay jeexee. Lamb ji si bëre lay jeexee de. Waaw.
Ana mbër?
Mbër mu ngi fi, mu ngi fi.
Waaw, mi ngi si jàmm.
Mu ngi fi, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj bu baax. Aha.
Merci beaucoup.
Ok.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Ba tey maa ngi ak suma frère, le grand technicien Bécaye, mu nekk suma rakk, maa ko bëggal suma bopp. Tey nekk le 12 décembre, ñu ñëw ci stade municipal, coow li bari na, Boy Mbour, Ada Fidior.
Waaw, mais ñoom ginnaaw bi ñu la nuyoo, di nuyu waa Mbour, di nuyu amateurs yi. Waaw, lamb ji moom tey combat la boo xamante ni neexul a pronostiquer quoi, parce que ñaari mbër yi dañuy mbër yoo xamante ni ku si nekk ay mbëru mbapat lañ. Parce que boo xoolee Boy Mbour Dakar la nekkoon ñëw Mbour, mais depuis boobu léegi mu ñëwee nag neexlu fi, parce que ñaari combat la fi am, ñaari défaite. Ada Fidior bi ñu mujjee stade bi keroog dafa yóbbaale ndam. Kon tey Boy Mbour soxla na ndam, Ada Fidior tamit aussi soxla na ndam quoi. Muy làmb joo xamante ni aussi tamit seetlu nañ si mu doon combat bu neex quoi, franchement parler quoi, parce que ñaari mbër yëpp ay bërekat lañ, te aussi tamit mën nañoo xeex quoi tamit.
En tant que technicien, combat bi mën na jeexee ci dóor mu daanu wala ci bëre lay jeexee?
Waaw, làmb ji nag xalaat naa si xeex lay commencé, mais si bëre lay jeexee, parce que Boy Mbour nag laa yaakaar ni xeex bi si moom la ëpp avantage quoi, parce que boo xoolee moom moo ëpp expérience bëre dóor que ni Ada Fidior, ndax boo xoolee dugg na arena tour ba presque sori woon na si, kon yàgg naa bëre ay bis quoi. Bis bi kon jàpp naa ne bis bi waru ko mën a jaaxal. Te aussi tamit boo xoolee moom lañ gën a gis fi mu ne nii, moo gën a compétir, parce que moom lañ gën a gis si mbapat yi, ba mbapat mi mujj am fii keroog rek Foog naa ni bëri na ba quart de finale, après si la ñaaxee. Ada Fidior nag day mbër moo xamante ni ñomb wetam gëla ne la mbër mu si tegu mën na laa def lu ko neex. Waaw, muy combat boo xamante ni daal seetu nañ ci mu neex quoi, franchement parler.
Booy xool tey làmb ak li ci xew yëpp, coow li bari na, coow li surtout coow li ci côté violence, deret ji bari na, xaañante yi, yàq bi bari na. En tant que technicien la may wax?
Waaw, xam nga loolu noonu ñomb, lamb sport war na xaajale, dafa war a boore, parce que sport bi lu si am kenn rafetlu wu ko, parce que boo xoolee li am keroog arène nationale ñaaw na torop. Te lamb bu naree continuer nii, wala sport bi sax laa bu naree continuer nii, ministre bi nga xamante ni moom moo ŋànk wàllu sport bi, moom man si pon sama gis-gis na arrêté sport quoi, ñu xool ñoom nu ñu mën a toogee organiser defaraat ko ba mu rafet. Sinon promoteurs yi ñoom am nañ si part, parce que yow mi jël say millions dépassé ko si pour benn événement yu mel ni commencé see am, di nga tëgg sa lambu doo fa gis ñaari nit, parce que tamit bakken moo gën a fóor lépp, te lii am nekkul loo xamante ni lu kenn rafetlu la. Aussi tamit CNG bi ñoom lu ñu yëg ñooy njaag, parce que dañ leen a jox loo xamante ni attanuñ ko. CNG bi li ñu leen jox dañ koo attanul.
Dafa diis.
Dafa diis si ñoom, franchement parler quoi, parce que boo xoolee tey jii CNG, boo demee Dakar di seetaan lambu, maanaam ñi ko yor ay complexe lañ sax, parce que boo demee xool leen nii la ñuy def, kii di xool fii, ñi di xool, parce que lambi Mbuur fii yow gis nga ni muy doxee, Bira Sène Kaolack la nekkoon, lambi Kaolack gis nga la fa nekk foofu ay lambu 600 000 la fa am, lambu 500 000. Mbuur fii ay lambu 500 000, 700 000 moo fi am. Tey jii nag boo bëggee tëb tëb jéggi di ay lambu centaine de millions, ay 80 millions, organisation boobu maanaam nga bëgg koo teg seen loxo te tàmmuñu ko te attanuñ loolu tamit lambu di doxul. Gis nga CNG bi bu doon garab la, dama la naan nañ góor lépp ba mu set wicc, ñu defaraat ko, xool ñi nga xamante ni mën nañ koo yor ñu jox leen ko, mais ñi si nekk nii attanuñ luñ leen jox.
Diaspora bi ñëpp a ngi lay xool, 24 média nekk télé bi xew ci jamono, loo koy wax?
Waaw, mais franchement parler moom liggéey seen chaîne bi moom, seen site bi moom ñu ngi leen di ñaanal rek si kaw sa kanam quoi. Franchement parler yow nag ngay suñu grand boo xamante ni tey jii maanaam mën naa ni lépp lu ñu wax si làmb rek, bu dee benn la, bu dee fukk la, juróom-ñett yëpp yaa ko def si ñun quoi. Amuñu parce que yow moom franchement parler amuñu sa fay quoi. Ñu ngi lay sant di la gërëm ak sa caméraman bi tamit aussi di ko nuyu bu baax, xam nga di leen ñaanal quoi si kaw sa kanam.
Merci beaucoup.
Oui, franchement merci grand.
Kontaan nañ. Xam nga heure bi nag ñoo ngi ci dernier réglage yi, technicien yëpp ay noppi, moo tax ma xuus si biir technicien yi. Serigne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ndiomb, maa ngi lay fay bu baax, di rafetlu sa ñëw ci làmb ji aussi ak ni nga koy couvrir, maa ngi la ciy fay di la nuyu bu baax a baax.
Presque 2 ans Ada Fidior Boy Mbour, xaar bi yàggoon na.
Waaw, loolu dëgg la, parce que loolu nag moom dafa am lu doxoon ci diggante bi muy Covid bi, yàlla na ko fi yàlla jëlee, parce que arrêté woon na activité yu bëree bëri, surtout activité sport, rawatina nag combat yi ñu officialisé woon ba pare. Mais comme yàlla nga koy wàññi ndànk-ndànk, yàlla na jëm kanam ba ñu mën a sunu journée yi ñu taxawaloon daaw yëpp yëpp mën a yegg ci jàmm ak salaam.
Ñaari champion yi loo mën a wax si ñoom?
Bon, li ma mën a wax ci ñoom fi mu toll nii, soo xoolee seen préparation nga xam ne kenn ku nekk fonk na combat bi, def na ci lim ci war a def côté entraînement, même côté mystique. Li ci des rek ñu xaar tuuti arbitre bi génn seen diggante ñoom ñaar, ñu xam kenn ku nekk lu mu indi ci expérience ak physique waaw.
Mën na am door mu daanu.
Waaw, mën na cee am, ndax lamb moom du biir day xëy wasin, waaye nag séntuwuma ko ci de trop, séntuwuma ko ci de trop. En tout cas xam naa ne bu ñuy daanante ci biir bëre lay nekk. Waaw, bu ñuy daanante ci biir bëre lay nekk. Waaw, parce que door mu daanu séntuwuma ko ci de trop quoi. Waaw. Ok, merci Ndiomb.
Mais Kaasa, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Ndiomb ñang.
Xam nga heure bi technicien yëpp ay noppi, moo tax ma ñëw ci biir technicien yi. Noo gisee grand combat bi?
Waa dëgg la Ndiomb, guddi yi nu toll amul benn technicien bu raflewul, ndax am na nu muy demee nga pronostiqué boo ñu ni yaani woon waani woon, mais gis nga combat bii tey ci diggante ñaari xale yii, képp ku ci pronostiqué rek di nga daanu, parce que Ada lépp lu ko wetam gi may rek moo ko moom, waaye it Boy Mbour it macha allah dóor mu daanu moom mënu ci am. Lii moom mooy làmb ji. Jërëjëf.
Baye, maa ngi lay nuyu.
Ñoom maa lay fay.
Heure bi noo gisee ñaari mbër yi?
Waaw, fi mu ne nii de moom yaakaar naa liñ doon waaj yëpp waaj nañ ko. Instant bi nii li des mooy bëre. Waaw, te séntu nañ ci ñoom ñaar combat bu neex, ndax boo xoolee Ada, combat yi mu fi am yëpp combat ay combat soog la mu génn ci. Boo xoolee Boy Mbour depuis mu ñëw Mbour ba léegi booy yi dañ koy corriger. Est-ce que tey dina nangu Ada Fidior corriger ko comme yeneen booy yi, wala day ñëw wane ni dama doon juum? Loolu mooy lamb ji tey Ndiomb, loolu la.
Mën naa am door mu daanu.
Waaw, mën naa am, parce que Ada yor na benn coup direct boo xamante ni bëri na lu mu koy sànni buy bëre, te Boy Mbour day mépp dugal bopp bi, te loolu boo amee ci ñaari bërekat rek dóor mu daanu mën na cee am.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf seen, jërëjëf. Xam nga moment bii nag moment bu xaw a difficile la, te ndaanaan yëpp ay noppi. Ma jàkkaarloog le jeune promoteur muy Baara, waa Njambur production ñoo fi indi woon combat bu neex dox ci diggante Général Diouf ak Boy Ngaay, l'enfant chéri bu Ngaay. Mais Baara, maa lay nuyu.
Waaw, ñoom ñoo ngi lay fay.
24 média nekk télé bi xew ci jamono, diaspora bi fépp tey ñoo ngi koy seetaan. Noo gisee lamb tey bi nga xam ne ñu ngi ànd ak waa Ama Events?
Waaw, lamb tey ji lamb ji neex la. Sunu booy di ko bëre muy Ada Fejoor, di wax rek sport la, di wax rek lamb la, ñun ñoo ko bokk, que le maire gagne. Waaw, mais lamb ju neex la moom, vraiment lamb ju neex la, macha Allah.
Mais su ma dindee casquette promoteur bi en tant que technicien, ñaari naataango, est-ce que mën na am door mu daanu?
Waaw, mën na ci am, mën na ci am bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Parce que ñoom ñaari njool lañ te ñaari xeexkat lañ, kon door mu daan mën na ci am.
Looy wax amateur lamb bi ndax sa bés bi kenn doyalul ba léegi?
Waaw, di leen wax ni waa Njambur production dellu si waat nañ le 15 janvier diggante Siaka ak Mor Dega, wanewaat seen bopp, bëgg cee defaat loo xam ne tamit mësul xew Mbour. Waxoon naa ko ci bee passé, dinañ indi loo xam ne mës a xew Mbour, bëgg nañoo dellu si waat defaat loo xamante ni si mësu fee xew.
Mais seen dafa mel ne loolu information la boo xam ne yaa ko njëkk a am, Siaka Fall ak Mor Dega, muy combat boo xam ne combat amateur la. Mais yéen xanaa yéen da ngeen am ay jinne bokk?
Waaw, non, amuñu jinne, xam nga rek lamb moom moo demee noonu, comme ñun amateurs yi lañ fi nekkal, lépp lu amateurs yi bëgg rek ñun pare nañ pour décrocher loolu. Looloo tax rek ñu indiwaat combat boobu gën a bégal amateurs yi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Ndiom, ñoo ngi lay ziar bu baax yow sama.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi ci grand combat bi, ñoo ngi ci stade municipal bu Mbour. Tey nekk le 12 décembre 2021, ñu ànd ci ak waa Ama Events ci njiitalu Boubacar Niang, ñu ngi koy nuyu sunu xarit Moyib ndeysaan, moom mooy arbitré grand combat bi. Ada Fejoor écurie Jëf Jël ak Boy Mbour écurie Bombardier. Ada Fejoor toj na nen, waaw toj na ñaari nen ndeysaan. Away moo ngi xool juge yi, arbitre na combat bi. Ada Fejoor ak Boy Mbour ndeysaan. Ah attention, ñaari mbër yi ñu ngi lewtoo. Waaw, lewtoo bi bar na. Ada Fejoor, Boy Mbour, drapeau monsieur le maire Fallou Sylla. Attention, Boy Mbour meb na, cokkaas na waaye dalul. Ah oui, Ada Fejoor mi ngi déplacé wu. Ada Fejoor mi ngi déplacé wu. Boy Mbour mi ngi dirigé. Waaw, Boy Mbour mi ngi dirigé combat bi. Attention, Ada Fejoor moo ngemboo ngembul xonq li, Boy Mbour moo ngemboo ngembul weex. Attention, ah oui, Ada Fejoor dugal na gauche, dugal na gauche, génnaat. Attention, Ada Fejoor, combat bi nuru na ma combat buy gaaw. Ah oui, Ada Fejoor Boy Mbour nuru na combat buy gaaw. Ah oui, Ada Fejoor dafa mel ne dafa bëgg a dem contact, gis naa ko mu yug léegi. Ah oui, ah oui, uppercut Boy Mbour Ada Fejoor, mbaa door mu daan du am. Attention, mbaa du am KO. Boy Mbour Ada Fejoor, mbaa du am KO. Ah oui, Boy Mbour Ada Fejoor takk na ko, takk na ko, takk na ko. Ah oui, Ada Fejoor daanu na, Ada Fejoor daanu na. Boy Mbour daan na Ada Fejoor, Boy Mbour daan na Ada Fejoor, jël bu rëy waay. Oh waaw, bëre foom góor la waaye ku daanu ruus ndeysaan. Boy Mbour écurie Bombardier daan na Ada Fejoor jël bu rëy. Waaw, ku daanu dafay wéet ndeysaan, boo daanoo wéet ci géew bi. Oh Ah, daan na ko jël bu rëy waay.
Waaw, fela fela lool waay, kontaan naa paax waa grand yi. Waaw, in way content a paax. In way sant a Roog.
Père, loo wax?
Dafa enchaîner action yi.
Ah oui.
Ëpp ko doole, daax koo xeex. Dóor ko daan ko.
Waaw, loolu mooy combat bi nga xam ne moo amoon fii tey ci stade municipal. Ñu àndoon ci ak waa Ama Events ci njiitalu Boubacar Niang ba sunu làmb. Ada Fedior écurie Jëf Jël, Boy Mbour bu écurie Bombardier daan na ko jël bu rëy. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.